Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Mille souvenirs yooyu dama ko archivé, bind ko. Kon suñ defee évaluation en 2008 ba 2023, am na lu fi jaar lu bëri bëri. Mais tey Souleymane dafa ñëw, wax dëgg Yàlla, décorer suñu bés, jàppale ñu. C'est la première fois dans l'histoire aussi ñu joxe un cahier de charge, un parrain mun leen li ngeen def jël naa ko à 100 %. Kon monsieur Souleymane ñu ngi, donc il a pris 100 % cahier de charge bi. Ñun bi ñuy def cahier de charge bi, dañ ko xawoon oyofal lool, parce que dañaan ñëw def cahier de charge, parrain bi dinaa jël lii, du ma jël lii, dinaa jël lii, du ma jël lii. Finalement dañaan parrain bi jël li nga mën a jël, li nga mënul jël ñu dem xool fu ñu koy mottalee. Waaye moom il a pris l'engagement jël 100 %, lu musul am ci zone bi. Nee naa tout à l'heure, fi ñu jógee ci 40 000 la ñuy jógee vainqueur. Ren ñu ngi ki nga xamante ni mooy jël final bi, 500 000 francs la am, vaincu bi am 400 000 francs. Mu jox ñu frais d'organisation yu mat sëkk nag, yoo xamante ni tey li ngeen fi gis nii yëpp moom moo ko waral. Kon yaakaar naa gàcce ngaalama monsieur Souleymane. May wax nag le sous-préfet en personne, démb di gis naa mu def benn vidéo di def ay sat ay témoignages yu mu def ci zone bi, ni zone bi jàmm ak salaam rek, ñoom ci loolu la ñuy dox. Parce que bari na zone yu suspendre ci problème violence, mais wax naa la depuis que ba ñu commencé ba léegi musul am benn match boo xamante ni tey am na problème te joué ñuy joué sans service. Kon damay gërëm comité directeur. Mais monsieur Souleymane, Yàlla def la jeunesse de Thiénaba dañ ma yónni ci yow ak monsieur le maire. Tey soo leen gisee nii tribune bi ñu taxaw nii, avant ñu koy am dañoo sonn, dem nañ fu nekk ba finalement dañoo mujj obligé ki nga xamante ni moo doon defal tribune dañoo surtaxé sax, parce que xam na ni dañoo obligé, il faut ñu obligé jël ko, waaye mënu ñàkk. Kon doléance bi nga xamante la jeunesse de Thiénaba yóbbante nañ ma ko, yow ak monsieur le maire ngeen lëkkaloo bañ defar fii tribune. Loolu itteewoo nañ ko lool. Loolu ci mën a taxawee nga taxaw ko ci, parce que maire mi ngi def ay effort, mais xam nañ les maire ay moyens dafa limité, état moo mën yenn yi. Kon ñu ngi lay ñaan yow en tant que doomu dëkk bi, parce que ñun ku ñu defal teraanga rek day jàpp ci dëkk bi nga dëkk, te incha Allah lebal nañu loo xamante ni dañ def suñ kéem kattan pour fay la ko bu soobee Yàlla, parce que ay gor lañ. Lépp lu ñu mën pour defal, incha Allah, jàppale la, dinañ ko def incha Allah. Mais ñu ngi xaar ci yow daal ndimbal boo xamante ni day jóge ci yow ñëw ci la jeunesse de Thiénaba. Am nañu aussi beneen doléance bu ñu ma yónni. Thiénaba dafay am football, Thiénaba football club di football ci championnat bi. Kooku tamit vraiment bëgg na nga jàppale ñu ci bu baax a baax. Donc son président est là, xam naa ne xam nga ko, Daouda Wade, mais dama bëgg yow ak moom ngeen jàppalante, ngeen jàppale Thiénaba football club ba nga xamante ni fépp fu ñu dégg ay jaraaf, ay gendarme, ñu dégg fa Thiénaba football club. Loolu yaakaar naa war naa mën a nekk. Monsieur le maire, dañuy ñaan, xam naa ni yow ak Souleymane ngeen gën a lëkkaloo ba la jeunesse li mu bëgg nga def, ngeen def ko. Yaa ngi ciy def sa kéem kàttan. Tout à l'heure rek maa ngi dégg DG di wax ni ah seen maire bi jàmbaar la, parce que du terrain bi rek la defar, defar na ñaari terrain clôturé, def na grille de protection fii, te xam naa dina ko def faneen. Kon monsieur le maire, ñoo ngi ñaan nga gën cee jàpp bu baax a baax. Di féliciter ñaari ASC yi nga xam te ñooy joué. Nee naa 14 ASC lañu woon, ñu dem ba ñaar des ci, kenn moo koy jël, te lépp Thiénaba Seck lay doon. Kon maa ngi gërëm ñëpp, mais mënu ma terminer te gërëm mu sama naataango président de zone yi nga xam te ni dañoo ñëw. Mais nag lépp lu ñuy def, président ODCAV Ousmane Diop moom moo nekk ci bopp bi. Kon Ousmane, ñi lay sant di la gërëm bu baax a baax ak waa ORCAV. Nga jàll su nuyoo bi ci président Amadou Kane di suñu xarit, président ONCAV. Ñu ngi nuyu également le président de la zone 9B de Touba Toul ak Serigne Saliou Sène bu Ndiéyène Sarax, Cheikh Mbodj président zone bu Anen, ak président zone yëpp yi nga xam ne ñëw nañ te gisuma leen. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Monsieur le parrain Souleymane, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, Yàlla na Yàlla fay la. Lamine, encore une fois, vraiment merci, parce que su la neexoon nga ni Souleymane man na ma defal rek bàyyi la jeunesse, mais tey li nga wax mooy man Souleymane, man Thiénaba laa juddoo, fi laa màggee, lépp lu ma am Thiénaba laa ko indi. Kon encore une fois merci beaucoup. Mention spéciale aussi au commandant, parce que mi ñuy jàppale ci ay xel, parce que ñëwul stade des fois, mais mi ñuy xelal di ñu orienté. Kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Babacar, encore une fois merci beaucoup ci jàppale bi ñuy jàppale. Merci.
Mbokki téléspectateur léegi ñu fàttali leen rek ñu ngi ci final Zonal, ñu nekk ci stade municipal bu Thiénaba, waaye ñu ngi taxaw ak
Ki nga xamante ne mooy le président de l'ODCAV de Thiès. Am na ay yeneen zone yu jógee fii ci commune bi ak ci arrondissement bi ñëw.
monsieur Adama Diop. Dañu koy Wax te yëg-yëg bi mu am.
Am na ñeneen ñu ñëw zone nord, zone 10 Au nom de l'ODCAV pour waxaale ñi président zone yi fi nekk yëpp, waxaale aussi zone yi nekk dans le département de Thiès.
2023.
Aussi ñu ngi
Le président de l'ODCAV, monsieur Ousmane Diop.
Di sant aussi chaîne bi nga xamante ni ci ngeen nekk, ndax ñoom macha Allah toujours rek ñi ngi taxaw ci wetu gone yi, ñi ngi taxaw ci wetu population, mais ñi ngi taxaw ci wetu mairie bi pour di leen accompagner. Tey ñi ngi teew fii ci stade bi tey di am kontante, di am mbégte. C'est vraiment ci final bu nekk bii nga xamante ni moo am tey, nga xam ni xale yi dañu jël seen final zonal tuddee ko monsieur Souleymane Ndiaye, mu doon directeur SAPCO, mu doon koo xamante ni aussi dañ koy remercier encore une fois parce que c'était pas évident. Xale yi mënoon nañ ko invité, mais mu décliné offre boobu parce que am na dëkkam, am na ñeneen ñu koy sollicité après, mais am na aussi yeneen prérogative, mais daf leen ko accepté. Mu doon loo xamante ni lu am solo la, mais dañ ko ci gërëm, di ko ci sant encore une fois, mais di ko tàllal loxo. Vraiment ñun maire bi fas yéene nañu ànd ak moom liggéey pour vraiment jàppale jeunesse su Thiénaba, mais jàppale aussi population Thiénaba. Vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax, di sant, di gërëm aussi ñi nga xamante ni ñoo organisé lii, di dalee ci Babacar, ci Lamine Ndiaye, ba ci zone 10 nga xamante ni vraiment ñoom ñoo def lii. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Merci.
Waaw soxna si, ñoo ngi nuyu bu baax, di la siyaare. Maa ngi tudd Talla Gueye, coordonnateur Thiénaba Horizon, maa ngi ànd ak Mansour Ndiaye. Ñu teew fi suñu ñaari rakk yoo xamante ne si ñooy final la, muy Thiénaba Seck 100 % génnul Thiénaba. Ñu rafetlu ko lool vraiment, ñëw teew fi, nekk itam mbégte ci fête bi xew ak itam fayda yi xale am engagement yi ba àgg fii. Waaw, sunu rakk Ibrahima Khalifa Ndiaye, Thiénaba Horizon, bi xale yi demee final, xale yi man ma maa leen boot, maanaam awma xàjji, ñëpp laa jaboote muy Thiénaba, commune Thiénaba. Ñu yëkkati 140 000 ñaari équipe yi final, équipe bi dama jox la 50 000, dimbali la dagg 40 000 supporter, muy 140 000 participation ci équipe yi. Vraiment kontaan ak fierté. Même ñi demoon amuñu final tam, muy équipe bi ñaanal leen, sant leen, gërëm. Bonne chance, ñu continuer rek, Yàlla baax na bu
Modou Gueye, Modou Gueye, attention.
Ba tey rek ñu ngi wéyal suñu reportage.
Ñu ngi ñaan la sécurité ñu génn ñu
Ndiaye, dañu koy bàyyi rek moom it mu yëkkati kàddu, wax yëg-yëg bi mu am tey ci teewe bi mu teewee final zonal bi.
Si kon asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokki téléspectateurs bi ñëpp, ñëpp ñu nekk ci stade bi, di nuyu ci nekk ku nekk turam ak santam.
Yëg-yëg bi nga am tey ci teewe bi nga teewee tey final zonal bi.
Waaw, non, tey yëg-yëg ma mbégte la, kontaan, parce que lii dafa rafet. Boo gisee tey jeunesse su Thiénaba ni ñu àndee vraiment ci final bi, ci final zonal bi, vraiment dafa rafet. Mbégte la ci man bu baax. Mbégte bi ma ci gën a am nag vraiment mooy ñu ñëw gis ma, ma boole leen ak le directeur général de la SAPCO, monsieur Souleymane Ndiaye. Bon, mu ñëw aussi sigil ñu, def loo xam ne vraiment kawe na suñu njort. Kon bis bi moom mbégte rek laa ci am à 100 %.
Lan mooy message bi nga xam ne moom ngay lancé ñaari équipe bi, muy ASC Entente ak Étoile, ñu bokk benn dëkkuwaay la?
Voilà, message bi ma leen lancé rek mooy ñu xam ne lii fête la. Final moom, comme ni ko président ODCAV bi waxee léegi, fête la.
Donc remise des
Parce que ñaari équipe yëpp ci benn dëkk bi la jógee, amul kuy gagné, amul kuy perte. Même bu nekkoon beneen dëkk ak beneen dëkk, amul kuy perte ak kuy gagné, commune bi moo ciy gagné. Kon vraiment ma leen di ñaax ñoom ñëpp ñu xam ne lii fo agré la, niñ ko commencé nii vraiment nañ ko agré noonu.
Merci beaucoup.
Macha Allah.
Ñu ngi taxaw ak la ki nga xam ne mooy monsieur Sagué Diop. Bépp match boo xam ne rek jàll na fi ci saison 2023 bi rek, moom moo ko organisé. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog yéen, waaye wax tey yëg-yëg bi mu am bi nga xamee organisé na li nga xam ne moo di final zonal 2023. Monsieur Sagué, nuyu nañu la.
Waaw mami, ñu ngi lay nuyuwaat baax, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Vraiment di rafetlu tey sa teewaay fii, di am mbégte vraiment ak kontaan tey teew ci final bi, parce que métti woon na bi ñuy commencé, parce que Yàlla def na man maay président commission sport bu zone bi, match yëpp man maa koy organiser. Kon sant Yàlla ak équipe bi ñu àndal yëpp bi ñu organiser ba toll tey ci cappaandaw bi, am ci contentement vraiment ak mbégte, nga xam ne ñaari équipe bu Thiénaba Seck ñoo ko daje, muy ASC Entente ak ASC Étoile. Vraiment daal ñun contentement daal lañ am bu baax ak xol bu sedd.
Organiser la, xam nga ne yombul, rawatina la match mu nekk ay ñoo xam ne ay ndaw ñoo ci joué. Wax naa ko, nawetaan powum ndaw la, te foot de jeunesse yi parfois day yëngu. Est-ce que am ngeen ci ay jafe-jafe ci saison 2023 bi?
Waaw, mais dañuy sant Yàlla rek, parce que zone yi ñu wër am na ay problème, mais ñun suñu zone bi bëriwul problème. Bu ñu ñëwee ba jouer sans sécurité, loolu mooy wan ni fii comportement bi jeunesse bi am baax na.
Te loolu autorités yi sax saluer nañ ko, waaye dañuy gën a ñaax ndaw ñi rek ñu gën a continuer ci lancé boobu, parce que Thiénaba tamit, quoi qu'on dise, ville religieuse la, am na comportement yu bari xaaruñu ko ci ñoom. Kon dañuy sant Yàlla. Souvent damay dégg monsieur le maire di wax ni jarul sa ngeen wut sécurité, ndax ku ci ne bu jàppee sa bopp comme moroomam rek jarul sécurité. Te ñu ngi commencé instaurer loolu, ñu ngi ñaan loolu Yàlla na jëm kanam.
Ban message rek ngay lancé ñaari équipe bi, muy ASC Entente ak Étoile?
Waaw, mais xanaa lii parrain bi def rek war na leen a yee, ndax parrain bii nii ñëw fii tey dëkku fi, mu nga dëkk Goudomp, bàyyi localité yooyu yëpp ñëw fii Thiénaba. Kon loolu teraanga la, loolu war naa wane ay waa muy ASC Étoile, muy ASC Entente, bu ñu nekkoon ci lu baax ñu gën a persévérer lu baax li. Loolu rek la, man loolu rek laay wax, gën a góorgóorlu rek. Waaw, xam ni noonu la. Waaw, mais kontaan nañ bu baax parce que football moom nii la, faaw fi doon nii ñu ngi football, faaw kenn gañ, mais ki ñu gagné na xam ni nii mooy sport. Man sama équipe moo doon joué ak ASC Entente demi-finale, mais Entente da koo gagné par série, mais mu jeex, ñu ñëw encouragé leen, félicité leen. Loolu la rek, sport noonu la quoi. Ku opté nag di sport da ngay nangu défaite, ñun moom tàmm nañ ko, mais loolu la ñuy lancé jeunesse bépp, même bu au delà même de sport, yeneen activité yëpp, ku doomu aadama ne rek boobu nangu toujours lu suñu borom di dogal quoi. Waaw, di dund fair play. Loolu daal la ñuy wax jeunesse bi, ñu gën a suudewu, jeunesse su Thiénaba gën a booloo. Bu ñu booloo ñun waa Thiénaba, lépp lu bëgg rek mën nañ koo am quoi. Waaw, loolu daal la ñuy gën a ñaax jeunesse bi, di wax ni vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, parce que tamit organiser ba tollu fii da ngaa war a sant, te amul violence, amul dara. Kon loolu daal sant bu baax la ñuy def.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه